Man yu mel nii, si ça se répète, man c'est la dernière fois may toog ci jotaay yu mel nii. Démb dama gis sama bopp, démb dama génn ak xol bu tàng. Barki Cheikhou Tidiane. Parce que xamul tax. Parce que ministre bi suñu jigéen la. Suñu jigéen la. Jigéen la, mais kilifa la. Kilifa du dungaaral. Xam nga dungaaral?
Waaw waay.
Yow ku dégg olof nga.
Xam naa du ngaaral wallaay.
Dungaaral.
Waaw di.
Maanaam doo jënd nga.
Salaam, ñu ngi siyaar bu baax a baax. Gris Bordeaux, yow d'abord rek, d'abord yow amoo fulla, amoo xorom, yow nit ñi jéppi nañ la. Ah yow Ndakaaru Njaay, yaa ngi ak seen grand bubu ba léegi war leen ko delloo, delloo woo leen ko. Nekk ci làmb ji amoo benn njëriñ. Yow nit ñi dañ lay jox 100, nga ñëw andil ñu 10%. Yow nga naan da ngay mer. Boo meree, ministre bi lan la koy wàññi? Wàññi lu ko dërëm. Gis nga làmb ji, ministre bi dogal bi mu ci jël, 18h30 la combat bu mag bi di dem. Barki Seydina Mohamed, loolu mooy am. Boo leen bëggee dem, boo leen bëggul ngeen yéen a xam làmb ji mu tëj. Yéen amuloo ñu benn njëriñ. Yéen làmb ji, yéen a siy tedd, kenn teddu ci. 10 personnes ñoo ci am xaalis, ñeneen ñëpp amuñ ci dërëm. Ngeen ñuy bëgg a rey wax ju bari. Dogal gi ñu jël ci làmb ji, 15 heures lay commencé, 18h30 mu tas. Yéen da ngeen gën ñu fi doon bëre ay 18 heures yooyu noonu, làmb yooyu doon tas. Yéen làmb comme civilisé woo leen, 18h30 lay tas bu neexee Yàlla. Yéen da ngeen civilisé, yéen da ngeen ñu bëre ba pare génn, au lieu ngeen ñibbi, da ngeen ñu fekk nit di ñibbi, ngeen agressé ko, nangu alalam, jaay ko doole ba pare ray ko. Ñuy wax nga ñuy jaay lamine bu rëy ak arrogant. Nga toog ak Père Bécaye mu ñàkk xorom boobu noonu. Ñu moom amul benn fulla moom. Yow moom Père Bécaye, yow bu la gars yi bañee wax dara, yow sa doom lañ ruus. Yow war nga toog ak Gris Bordeaux nakaan ay ministre bi dafa war. Ministre bi li mu wax loolu mooy am. Mu la ñuy neex yéen waa làmb, mu la ñuy naqari. Sinon làmb ji du am. Billaahi, seen dat yi day yàqu. Da ngeen ñu moom. Cinq làmb lañuy bëre, cinq làmb yi ndaw, benn làmb bu mag, jeex na. Làmb la amatul ay 10 combats. Ñàkk ngeen fayda torop.
Kii si boppam moom si boppam moom moo waane. Kii si boppam moo neex a bëgg. Kii si boppam moo naqaree bañ. Barki Seydina, kii soo ko bañee da ngay sonn, parce que xool style bu muy génne, xoolal tey fu mu génne. Kii moo waane, barki Seydina Muhammad. Ay kii si boppam, jëmmam si boppam moom moo nekkul nit. Kii si boppam, kii niveau bu mu nekk la nit ñi jamono ji mun naa nekk ñu fa ñun ñii. Kii daa am lu mu àndal de, lu mu sol mu rafet, lu mu wax mu neex, fu mu dugg mu leer, lu mu laal mu barkeel. Kii Yàlla moo ko barkeel, kon nañu àndal moom pour mun a barkeel. Ay waay, kii mooy ku sell kii, barki Seydina Muhammad. Kii jàmm rek lay am, le PM di histoire du monde, le premier PM di histoire du monde lay wax, c'est ça, c'est qui que soit Sonko. Ana kulunaay mun dafa daa mën lii, dafa bu salee di biiram bu dufee di biir. Ñu ne gars yi, yéen politiciens yi, yéen kii, ah mais saa kii nangu naa ware ku ko laay laay yi fu mu nekk, ku ko laay laay xanaa xaaraane jur bañ a dugub, ku ko laay laay war a dem xaaraane bañ a dugub de, wala moom nangul xëdd fii laa xa yaakaaree. Ay waay, di neex na.
Salaamaaleykum la presse, ñëwaat naa de. Ma ni yow xam naa ne yëgoo leen ko woon, moo tax waxoo leen ko fenn. Est-ce que xam ngeen ni entre 2013 ba 2022, li Sénégal di ñàkk ci or ñu koy jële fii ci Sénégal di ko yóbbu bitim réew illégalement, Sénégal dina ci perte 1500 milliards? Loolu yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko? Mosuma dégg ngeen wax ko de, xam naa da ngeen ko yëgul. Est-ce que xam ngeen ni chaque année Sénégal, fii ci réewum Sénégal, dinañ fi génne 16 tonnes d'or brut? Loolu yëg ngeen ko wala yëgul leen ko? Loolu nag boo ko estimé dafay toll valeur u 400 milliards. Yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Xam naa ne yëgoo leen ko de. Ma ni est-ce que xam ngeen ni le Mbappé, maître Ngagne Demba Touré nga xamante ne mooy directeur SOMISEN, ànd koog waa FONSIS, teg nañ benn projet bu nga xamante ni signé nañ convention ba. Convention ba nag ma ngay porté ci lan? Comptoir national d'or et de raffinerie. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Dégg ma ngeen wax ko de. Ma ni loolu xam nga la mooy njëriñam? Maanaam or bi ñuy dindee Sénégal, ñu koy defari fii ci Sénégal, parce que or brut lay doon.
Te or brut boo ko raffiné wul, mënoo ko utiliser. Maanaam raffinerie boobu, au lieu ñuy dem ba bitim réew ñu ko fay defee, di ko yóbbu suñu or ba foofu, suñuy bijoutier di dem di ko jëndaat foofu, di ko indi fii di ko jaayaat. Comptoir boobu dañ koy teg fii ci Sénégal. Bu ko defee, or bi buñ ko génnee ci Sénégal, ñu koy defaree ci Sénégal, suñu bijoutier yi mën koo jëndaat, mën koo utiliser fii ci Sénégal, dina ko jaayaat ñun sénégalais yi. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Dafa mel ni yëgoo leen ko, ndax dégguma fenn ngeen wax ko de. Mbaa xam ngeen ne bi ko Burkina Faso defee ci une année, moom récolté na 5 tonnes d'or boo xamante ni ci biir réewam la ko récolté. Mooy comptoir national d'or boobu et de raffinerie. Burkina bi ñu ko defee, 5 tonnes d'or maanaam récolté nañ ko ci seen biirum réew, defar nañ ko foofu. Cameroun bañ ko defee, 650 kilogrammes d'or ñoom raffiné nañ ko. Loolu yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko? Xam naa ni la Mbappé bu ci duggee rek, état du Sénégal dugg ci, maanaam suñuy jëndkat, suñuy bijoutier dootuñu soxlaati dem ba Dubaï di jëndi or di ñëwaat fi di ko jaay. Or bi génn ci Sénégal, dañ koy defaree fii ci Sénégal, ñoom ñu jënd ko, defaraat ko, jaayaat ñu ko. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Loolu xew na fi de. Barki dem boo njaay lañ defoon signature convention projet boobu entre SOMISEN ak FONSIS, entre SOMISEN ak FONSIS. Xam naa nag ba peut-être yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko, mais bu ngeen ko yëgul rek, yëgal naa leen ko. Dégg ngeen naa leen kumba ni ngeen baaxe.
Waaw, bisimilah, barke borom Touba. Thiat Y'en a marre. Xam naa ne USAID bi tëj fi mu toll nii dafa impacté seen i bagage quoi, parce que ONG yi USAID moo leen daan financé, te léegi Ellen Mercy jëlee na fi USAID. Xam naa ne fi mu toll nii moo tax ngeen di commencé am problème. Léegi nag léegi benn job moo mën a nekk mooy da ngeen xool opposition yi nga xamante ni si comme ay ñoom Amadou Ba ak ñoom Macky Sall, ñi nga xamante ni ay sàcc nañ, sàcc nañ ay milliards. Su ko defee ñooñu nekk seen ginnaaw di leen financé, ngeen jéem a dal ci ginnaaw. Gars yi xam nañ ne xew. Thiat, dama ni bi rapport Cour des comptes di épinglé gars yi ay milliards ñu sàcc ko, fan ngeen nekkoon? Gisuñu Y'en a marre. Bi ñu rey booy yi nga xamante ni si dañ daan dóor bal tëll booy di wàcc boobu, fan ngeen nekkoon? Ala Y'en a marre? Lu tax waxu leen te ngeen ne ci dëkk bi, voyagé wala demu leen fenn? Ah, bi Macky Sall di def lu ko neex ci dëkk bi, jàpp nit ñi tëj ay mille et quelques détenus, boobu fan ngeen nekkoon? Da ngeen cee wax, gisuñu leen, dégguñu leen. Te man laa mënta comprendre, yow nan ngay wàccee rapport boo xam ne dafa épinglé ni gars yi sàcc nañ ay milliards, ñu xëy di audit gars yi, génnoo wax ci rapport yi, wala tey ji ba nga rapport yi génnee nga génn daan nangam nangam nañ génn fay sunu xaalis. Defoo loolu, nga toog ba heure bu la neex ba gars yi xam naa ne fi mu toll nii bëgg fi mu toll nii gars yi di leen financé wala gars yi di leen kii pour ngeen jéem a xool nu ngeen dalee ci kaw nguur gi ngeen génn. Yaat caat, askan bi dégluwuñ leen. Askan bi Sonko ak Diomaye la ñu topp parce que ñu ngi wàññi dund gi, yëf yaa ngi nooy tolloo. Barke Sëñ Tuubaa, te réew mi kanam la jëm. Génn leen seen vrai visage ñu xam leen, parce que yéen ñi, barke Sëñ Tuubaa, xam nañu ay bukki yi sàngoo deru béy ngeen. Waaw, ñun topp ñu leen de, barke Sëñ Tuubaa, caat billaahi topp ñu leen.
Gars yi, 72 heures yi def na effet de. Ah, Thiat def na effet. 72 heures yi def na effet. Barke Yàlla def na effet. Déglu leen Thiat lu mu wax, déglu leen.
Ñi nga xamante ne ils n'ont rien compris. Y'en a marre n'a jamais demandé à ce que ñu delloo les jeunes en prison. Non, mënul nekk, c'est pas possible.
Parce qu'ils n'avaient pas compris votre opposition à l'adoption de la loi
Parce que on a manipulé nos propos. Mais ñun xam nañ li ñuy wax, leer na nañ suñu biir bopp. Dañ ne cette loi d'amnistie profite qu'à Macky Sall et à son groupe. Loolu la ñu gëm ñun, profité wul waa Pastef. Parce que quel que soit alpha, président Bassirou allait être candidat, parce que conseil constitutionnel jàllale woon na son parrainage, da doon nekk candidat à la kulli xaal, te da doon gagné avec une majorité plus écrasante que bii mu gagné bi mu génnee. Kon kan la amnistie bi profité? Te moom bu ñëwoon, ñu xam ni ñu jàppee conditions yi ñu jàppee jeunes yi. Mais tout le monde sait que, mais yow reetaan noonu lañ ci mën a jàppee nit. Est-ce que sama waa ji deewul nu ñu ciy jàppee nit? Aliou Sané dem seeti Sonko, nu ñu ciy jàppee nit? Donc su ñëwoon, je dis pas que day ñëw rek ne gars yi génn leen, libéré leen. Non, mais ils allaient créer le kuy manipuler, et ça c'est un message.
Barke alxuraanu karim, dafa mel ni sama ñaan nangu na. Sama weeru koor yi moom am naa yaqin ne Yàlla nangu na ko, parce que dafa bokkoon ci li ma doon ñaan mooy laale patriote yi ak Y'en a marre. Barke alxuraanu karim, dama dégg caat ci mun Maïmouna Ndour Faye mu ne waxtaan ba am liñ bëgg moo leen gënal, suñ ko mënul danañ xeex ba am liñ bëgg. Kon dafay mel ni laale patriote yi ak yéen mënta ñàkk ci kattanu Yàlla. Loolu moom sant naa ci Yàlla bu baax, ndax li tax ma wax loolu mooy député yi convoqué nañ leen le 2 avril fële ca assemblée à 10 heures. Nun kon 8 heures dañu fa fekk ci kattanu Yàlla. Caat, Li wa ci laahi taala ñu ngi leen fay jox rendez-vous. Boobaa rek doom neex ndeyam. Lii mooy ëkk bu tasee gestu. Barke alxuraanu karim, di ngeen xam ne doo leen dara. Waaw, nun danoo namm sax lu to mel ni ay grenade lacrymogène ak ay xeex ak yooyu, dàqante ci mbedd mi, soo doxantu, loolu wàññiwul dara. Barke alxuraan, ñu ngi leen di xaar.